Benn affaire Rox ne ko li tas sëyu Betty moo tas sëyu maam. Mais nag def leen ndànk de, maam moom dama koy mbalak rek, sama xarit la. Xam nga dama ko gëj a dégg te dama ko namm, te xam naa ne maam message Rox ci suuf, ma ne ko xaaral ma cuq, bu ma cuqee maam, maam damay vocal, gëj naa ko dégg de, ma cuq ko foofu rek mu vocal ma. Adamo, damaa dégg nga wax ci Moussa Faye sama dossier, kenn Moussa Faye yónnee ko audio yi ba ma tasee ba tey teraanga laa ko ji sa sëy bu rafet, samay goro gërëm ma. Ma ne ko non maam nag naanal ndox nag, dama la doon tooñ rek, sama jigéen bi yaa baax, mii say sa yaay, yow kenn dalaa gën a baax, yow da ngay njaaloo kat maam, kenn day yow ci réew mi. Ah, borom Wave yeeg Orange Money yi, waaye Yàlla sa jàmm yàgg waaye maam Ndiaye Savon sama xarit bi waaye. Ah, Moussa Niass waxuma dara, dama laa gëj a dégg rek. Mu ne ma yaay doome xaraam. Maam dafa neex, barke Rasulullah. Tey kontaan naa nag ba ma ko déggee jot message yi. Sama xarit la, sama doomu ndey la nag de maam, danoo yàgg man ak moom. Mais xam nga ñaata audio la ma yónnee maam? 8 audio, 8. Maam de xaw ma tiitam gi fu mu ko jëlee, te dama ko doon nax rek. 8 audio, 8, 8 la ma audio. Audio yi bu ngeen ko déggee da ngeen di ree bay bëgg a dee. Maam ci boppam moo neex, gëj naa ko dégg nag. Maam dama ko daan message sax mu liir ko bàyyi. Ma ne xaaral rek, xam naa maam fi ma koy jaar. Rox, Rox wuyu ma, maam Ndiaye Savon mii nag li dinaa ci ñëw de. Xam naa da koo gis mu dëkk ci kii bi rek mu ne xaaral. Non, maam dafa neex nag, maam ci boppam moo neex quoi maam. Léegi nag gars yi dañuy jàll au suivant parce que temps amul. Beneen bi ni jàll mooy bala ñoo ñëw ci biti, ki nga xamante si nii moom mooy Dior Dieye. Dama koo gis muy def live naan day défendre biti. Yow Dior mënoo défendre biti. Dior, yow sa wujju bi doon bi sa jëkkër ji takk moom sénégalais la, di jullit, bokk fu baax, bokk ci muxaddamal Seydi Hadji Malick. Dior nga liggéey ko mu dof ndax sa jëkkër damel merci beaucoup, nga daal di koy liggéey mu daal di dof. Fi mu toll nii dafa yenu ay sagaram, ma nga dof, kenn mënu koo faj. Yow yaa ko def Dior Dieye, te kooku jigéen la comme yow. Beneen bi ci tegu Dior Dieye mooy Dior, bul fàtte ne yow yaa ma doon yónnee ay audio, maa ngi ak moom, du ma ko teg ndax dinaa la suturaal. Lépp loo xam ne xew na ci famille Mati yaa ma ko doon yónnee, yaa ma jox numéro baayam, yaa tax ma xam ko, yaa tax ma woo baayam enregistré ko. Dior Dieye, yow yaa ma wax ma defal la live, jàppale la ndax Mati dafa nangu sa jëkkër, nga def ko lu bon lu ne nag, woo yaayam jooyloo ko, woo papaam jooyloo ko, toroxal Mati ci digg toroxal yi tas sëyam. Yaa def lii Dior, te kooku jigéen la pourtant, kooku jigéen la de. Kon jigéen yàq jigéen bi ngay wax, kon yow ci yow la jiitu baax. Dior, sa parcours dara baaxul, dara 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 dara, amoo parcours bu baax Dior. Ku kat jox sa morom nga fi nekkee, amoo parcours bu baax. Ñam jox sa morom, say tas, say tas, say tas, say tas. Dior, xam nga lu waral loolu? Parce que da nga taxaw publiquement saaga sa goro, maanaam sa goro nga téye ko naan ko sa data ndey, sama goro bi lëfal ndeyam, dinaa toj seen cott ndey. Sa goro di ko dégg, sa jëkkër di ko dégg, ñu fasala ci loolu. Ku la takkaat keneen da nga naan yaayam da nga koy saaga, moo tax kenn sawarul ci yow. Dior moom ku nekk war a joxe conseil ci àdduna bi ba mu des yow. Lii nag lancement la nag, du ma la tegal dara. Boo bëggee nag ñu nekkaat xaritoo, ndax yaa ma tooñ, dugg samay 18 ma répliqué, mais teewul xarit bi du ci yàgg dara, dinañ xaritoo waat de, mais na nga xam fi ngay yem ci graisse bi, parce que man du ma baale. Parce que bu ma ñëwaatee damay indi preuve yi nga ma doon yónnee, appel yu bul yaakaar ne loo ma sa wax ak man yoruma ko de, maa ngi lépp. Parce que man moom damaa xam ne bul bi day tourné nii lay def, moo tax damay préparé wu. Dama lay wax nii rek, dama lay avertir rek. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah Dior Dieye. Au suivant, dañuy jàll feneen. Ki ngeen di défendre bu baax. Man sama information fi ma ko jëlee, man Adamo bi Boss des Negri, ki ma jox information bi mi ngi yeewoo kër Baye Ndiaye, mi ngi dëkk kër biir Baye Ndiaye, kër ñoom Aziz Ndiaye, ci biir kër gi la dëkk. Man Adama du ma wax a guntur, du ma wax dara, dinaa ñëw ci détails yi bu coow li bëree, mais balaa boobu nag damay lijjanti sama bopp. Bu ko defee mat xam nga yaa ma gën a xam, ndànk-ndànk rek. Man bandi laa, man lépp lu may wax dama koo xam. Yéen a fi nekk di tararari, mais ñoom xam nañ ne am naa dëgg, ndax woo nan ma, nee nan ma ma tourné cas bi, waxee ko nii, waxee ko naa, lépp dina leer tey ci live bi. Tey leen rek, nekk leen di wax ci Adamo rek, li may wax lépp xam naa ko. Toog leen rek, dee leen wax man may job, dee leen wax may job, man awma temps, man lu ma leen tegal rek lu leer la. Bu ngeen gisee ba ma dëpp version yi rek, xamal ne nag man nag xam nga man garmi laa, dafa am nu may demee rek. Adamo méttiwul. Léegi nag xaar leen ma ñëw, man duma fen ci dara, maa ngi ñëw. Modou Fall, Modou Fall, dégg naa la ngay wax rek Naan moom lan tuumaloon yonent Yàlla Isa, ban ko ko tuumalee, képp ku ciy wax safara nga jëm, parce que njaaloo dafa nekk loo xam ne gars yi xam na ne yow sa lii ngay carte. Oustaz doo oustaz nag, bu ko fàttee Oustaz Modou Fall, yow doo oustaz, lii ngay lijjanti ci Baye Aale rek di ko lijjanti ci Aziz Ndiaye. Yow ay Yàlla yépp da nga ko jël nga defar moo ko jagleel leen ko. Maanaam xadis bu Yàlla wàccee, Baye Ndiaye ko moom ak Aziz. Bu dee suulu Alxuraan da nga koy dëpp formé Alxuraan ji, dagg bee di jox Aziz ne ko yaa ko moom. Bu dee lu baax nga ne ko ño, maanaam lu bon daal duñ ko dégg, lu baax rek. Alxuraan ak xadis moom ci ñoom lu baax. Moo tax gars yi xam nañ la. Gars yi moom dañ laa nand, man du ma sori ci yow. Ba na déggee ngay tarari rek naan yonentu Yàlla Isa. Bu dee wax nag da ngay yaakaar li muy wax xol la koy waxe, fekk ne ñamal nañ ko xaalis bu yàgg ba mu war a dégg défendre leen. Yonentu Yàlla Isa lii la nu ko tegaloon, wax ko ko mu metti ci moom torop. Xool caméra bi. Moo tax nit lépp looy jël di ko teg ci doomu aadama, xamal ne bis dina ñëw yawmal qiyam dingoon ko layu ak sunu borom ñépp. Lu ko fi jar, lu ni daw bay daanu. Dama koy seetaan, damay ree, parce que xam naa moom ci ay fen rek la ne. Xaalis dugg na. Billaahi damay ree rek. Modou Fall pour yéen man classé naa ko doo saas. Damay ree rek, barki Yàlla. Dugal nañ wéef bi bu yàgg. Dugal nañ ko bu yàgg. Képp kuy défendre Betty, xamoo ci li nga koy défendre. Rangu dañu ko yónnee woon mu ñëw, nee na Betty li tas sëy bi, Baye Ndiaye moo yor benn téléphone. Ba mu yoree téléphone bi mu këf ko, ba mu këfee téléphone bi Baye Ndiaye yuuxu ko, Betty yuuxu ko, Baye Ndiaye fase ko. Lii da la wax. Baye Ndiaye dafa yoroon téléphone am, Betty daw këf téléphone bi, mu yuuxu ko, mu ne ko fase naa la. Waaye yéen gars yi nag, yéen tamit, yéen daal affaire yi noonu la yombe kon. Waaye yéen xanaa yéen du ngeen ay nit yéen, wala yéen da ngeen a bëgg a doon ay dof? Këf téléphone Baye Ndiaye rek fase naa la. Non man sama gars yi neex ngeen. Barki Serigne Babacar Sy. Këf téléphone nii rek fase naa la. Non yéen a neex. Léegi nag képp kuy défendre Betty dafa am noo koy défendre. Man sama papa moo ma woo, sama xarit, sama doomu ndey, kookoy Baye Ndiaye. Baye Ndiaye mooy moom, du ma tudd tur parce que moom bëggul kuy tudd turam ci réseau yi. Wax ma ni nga xam ne moom la kaa bi demee, nga xamante si nii noonu la ko Rango waxee, noonu la ko Baye Ndiaye santaane. Ça veut dire que ñoom dañuy woote ñu si mel na ay influenceur pour ñuy génn di rafetal deru Betty, parce que Baye Ndiaye bett na Betty muy wax ak góor ci appel, jël na téléphone am, gis ay message yuy wadd, ay dama laa neex, dama laa namm, damaa namm ci la neex, mook Vieux Sané mu fasa si jabaram. Day nekk lu ñaaw ak lu salte. Maay wax ak yéen léegi, loolu lañ bëgg a defar ba tas bi am. Tas bi moom am na, mais danoo bëgg tas bi rafet, ñu bañ ne maanaam danoo fekk Betty muy njaaloo. Lii mooy objectif bi instant bii nii. Léegi ci tànk yi lañu lekk nag. Man dañu ne ma changé version, maanaam su ma ñëwee ci live bi dama leen di wax ne leen comme li Rango wax moom lay répété. Ma ne leen man dinaa def loolu, mais dafa am nag loolu day yàq crédibilité, dafa am lu mu laaj lii. Waaw, bu ma ci amee un dinaa ko changé version bi. Man xam naa gars yi ni joobe. Waaw, man Adama maa ko wax. Kii su ma ci jàppee un dinaa changé version bi. Mu ne ma dinaa wax ak moom, ma ne ko waxal ak moom, maa ngi toog di la déglu. Ba tey nag bàyyi nag waxoon na ma mi ngi dugal, wax dëgg Yàlla à tout moment mën naa dugg, mais dara duggagul parce que man duma changé noonu, dara duggagul de. Ana bàyyi? Ma ne ko ana bàyyi, ndax Sénégalais preuve la bëgg. Ma ne ko Sénégalais preuve la bëgg, moo tax ba tey jotaguma dara. Kon maa nekk ci dëgg, jotaguma dara. Su ma jotul moom du changé wu. Bàyyi ngi ni, déglu leen.
Adama ni ko naka affaire yi, yaa ngi si koom? Non, maa ngi koy gérer léegi.
Waaw.
Maa ngi génn fi ma nekk léegi.
Bu géré wul de du ma bàyyi, du ma géré.
Non, dama génn woon nag sànq léegi, mais maa ngi nii.
Baa leer na.
Maa ngi ut.
Yéen a fii ne di wax rek, da ngeen a xamul. Yéen ñiy wax da ngeen a xamul, moo tax xamu leen de. Da ngeen di dof dof lu xamu leen Adamo. Yéen xamu leen Adamo de, da ngeen ay nekk di défendre nit ci lu ngeen xamul. Maanaam yéen xamu leen Adamo.
Léegi nag li ma soxla man bu duggul du ma changer version ndax maa nekk ci dëgg, version bu baax bi laa leen jox. Mbaa leer na man damay nit. Ma ne ko man du ma nit nag gars yi. Man ci Adama du ma nit. Da ngeen a dof rek, xamu leen ma moo tax. Ma ne ko xamu leen ma, loolu moo tax. Léegi nag ana lu ngeen di waxati Adamo léegi? Dinaa fi déggati Adamo day fen, wala dinaa fi déggati Adamo day yàq der, wala dinaa fi dégg Adamo du nit. Lu ngeen di waxati Adamo? Lan ngeen di waxati Adamo? Loolu laay laajte. Lu ngeen di waxati man ci man? Lan? Lu ngeen di waxati ci man? Ah? Lan ngeen di waxati ci man laa bëgg a xam. Kan mooy capot bi? Ma ne ko kuy capot bi? Parce que man damaa xam version bu baax bi. Man li ma xam ci diggante Baye Ndiaye kii bu ma ko waxee mu soke. Li ma xam am na lu ma doon développé de, ñëwaguma ci de, dinaa ci ñëw léegi. Man bu ma waxee àdduna bi day tukki, li ma xam dafa bëri te ci biir kër gi laa ko xamee. Ñi dëkk ci kër Baye Ndiaye di yeewoo ci kër gi, dëkk kër Baye Ndiaye, yeewoo kër Baye Ndiaye, nekk ci biir, ñoo ma ko xamal man Adamo. Te ci ñeen biir la ni yeewoo, nekk ci biir Boss Day Negri ci biir kër gi laa amee information bu leer bi. Yéen da ngeen di dégg rek. Kon man bu ma leen di wax gëm leen ma. Léegi nag bu ma laalee un nii nii mën naa mu dugg léegi parce que mi ngi noonu dem. Su ma laalee un nii mu sone nii léegi léegi ci kaw ma gis ko, dinaa changer version. Ma ne béti kat wax dëgg Yàlla jàppee wuñ ko Baye Ndiaye muy def loolu. Nii la demee, nii la demee comme ni Rango expliqué, mais dafa am lu mu laaj. Dante loolu du dëgg sax, mais nan ko wax pour ñoom dañoo bëgg mu rafet rek, na tas bi rafet. Waaw, bu duggee ma def ko. Waaw, tant que duggul nag foofu laa téye wax dëgg Yàlla. Waaw, léegi nag Léegi nag damay ñëw ci Miss Ndiaye. Nee naa leen problème mu Miss Ndiaye ak Aziz, problème mu Miss Ndiaye ak Aziz. Zozo woo na ay nit pour jot ma, Zozo Thiam, pour moom it dugalal ma xaalis ma noppi. Mais Yàlla dafa def ñun déggante wun, te man buñ déggante woon du ma tee wax. Woona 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 ay télé bu siiw, mën naa laa limal ay tur, mën naa leen wan ay message tamit comme ni ma leen ko wanee lii léegi. Ñoom ñëpp Zozo Thiam woo na leen. Waaw, xaaral ma wan leen ci benn rek, ma wan leen ci benn rek pour mu bañ a kii. Man dan may woo par force, man li ma information yu leer laay joxe moo tax man du ma fen. Léegi xaaral ma wan leen kan moo ma bind pour Zozo. Bari nan ñoom ñëpp moo leen woote, ay journaliste lan yore télé. Léegi xaaral seetaan leen lii, capture bi, liir leen lii. Damay bañ a wane nag ay numéro. Liir leen lii bala maa continuer. Liir leen. Mbaa leer na message bi? Te du moom kese de. Ah ah, du moom kese, du moom kese moomu bind de. Zozo woon na ñeneen. Léegi nag damay def entre parenthèse, maanaam am lu ma waxtaan léegi léegi nii, parce que xam nga lu tax man nag kaay ma wax la gars yi de, xam nga lan moo tax neexumaa xeexal? Parce que man ay preuve laa yor, ci laay dox. Gars yi nag dañuy tarare rek, Adama fenkat la, duulkat la, lu mu wax bu leen ko gëm, Adama ko kat ndeyam la, day yàq der. Ngeen naan waaw, ma seetaan leen rek, fekk Adama moo nekk ci dëgg. Da ngeen maa xamul, da ngeen a dof rek, da ngeen a xamul Boss Day Negri moo tax xamoo leen ma de. Yéen après ngeen may xam, billaahi, après ngeen a xam kuy Adama.
Léegi nag damay ñëw ci am na lu dugg de.
Wala sa téléphone envoyé nañ la ko ba xam jot nga ci.
Waaw, gis naa ko, gis naa.
Léegi nag gars yi, léegi nag comme ni ko waxee rek, ni ko rangu expliqué, maanaam Betty ci boppam dafa fiir. Fiir gi mu fiir ci Baye Ndiaye la war a arrêté. Maanaam doomu aadama du fiir tamit. Yow nan ngay amee sa jëkkër, maanaam yore sa jëkkër, sa jëkkër di yore téléphone di calculer, nga foog ne jigéen lay waxal, nga këf ko, nga këf téléphone bi, yooxu ko, dóor ko ci digg nawleem. Mais sa waay, loolu kenn du ko def, loolu baaxul, barki Yàlla. Maanaam Betty li mu nekkee la war a bàyyi. Xam nga, maanaam jigéen bu fekkee bëgg nga jël décision pour sëy, maanaam jigéen bu fekkee jël nga décision pour sëy, da ngay sëy sëy bu jaar yoon. Sëy bi jaar yoon mooy sa jëkkër da nga koy respecté. Boo ko fekkee mu toog ak ay xaritam, doo fa nekk di ko yuuxu ak di ko jànni. Léegi nag ñi mën a defar te mën a defar sëy, nanu jéem a jàpp Betty, jéem a jàpp Baye Ndiaye, fexe sëy bi jéem a dëgër. Parce que tamit lii mooy àdduna, ñaar dañuy sëy mais dañuy tàqalikoo. Betty nit ku baax la, fu baax la bokk, famille bu baax la bokk. Betty du ko bon, maanaam Betty bonul de. Problème am mooy yëfu xale ko jàpp, tey day def affaire xale. Mais gis ngeen Betty nit ku baax la, nit ku am conscient, tranquille la. Baye Ndiaye tamit fu baax la bokk, ndax teraanga la séq ak li man ak lu baax. Aziz Ndiaye fu baax la bokk. Ñooñu bàyyi aalay seen bàyyi. Tubaab yaa ngi may fegg bàyyi aale. Ok, ñooñu bàyyi aalay seen bàyyi. Maanaam gis nga ñooñu ay nit ñu baax lañu, parce que fi nu juddoo la ak fi nu yaroo, danoo teel a mën a liggéey, teel a ñafe. Aziz yu baax yi lay def ak man, parce que Aziz fekk naa ko France mu teral ma. Baye Ndiaye ci teraanga la dëkk ak man, nit ku baax la. Mais xam nga paren saa yi man damay ñëw di àtte dëgg gi, mais gars yi duñ comprendre. Sénégalais moo dul comprendre, loolu mooy wax ji. Mais daal lu mën a xew ci àdduna bi daal, Betty nit ku baax la, waaw, fu baax la bokk. Baa leer na. Waaw kay, jërë ngeen jëf. Waaw, ni nu ko bëggee rek noonu nga koy defee nag. Yéen da ngeen di doon nante bu nu fayee kay pour ñu def ni ñu ko bëggee, duñ def ni ñu ko bëggee rek. Man dëgg laay wax, ndama njëkkoon wax mooy dëgg, mais lii dafa baax pour nit ñi xam ko teg tamit nag. Ah, 1 million doy jaaxal di nga yaakaar ne ah tamit. Léegi nag non, cas bi du ma ko eggale. Ay soso caam ak yooyu moom ak Baye Ndiaye dama koy denc, dootul eggati. Beneen ban laa waroon ñëw, Miss Ndiaye audio yi Baye Ndiaye tegoon dootul egg ak ban. Non, pare naa ci fi mu toll.